Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Mamadou Mbaye.
Baye Balla.
Boobu mooy troisième combat bi. Ah, boobu mooy Ahmed Lac Rose. Xale yi moom yaakaar naa ne miin nga leen lool. Ahmed Lac Rose ak Mbengue
Boobu mooy suñ drapeau yaay ajaratu Faat Faati. Loolu mooy drapeau waa Mbour booy déjà. Baye Balla, combat bi ñaar ñii du ma ci laaj sa kenn. Ndax xam nga sa morom Ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñoom ñaar xamante nañu.
Siggi leen xool caméra yi.
Xamante nañu bu baax a baax a baax. Kii seetaan na kii, kii seetaan na kii. Mbengue Mboro, maa ngi lay nuyu.
Bismillah, ba ma sante Yàlla, julli si Yonent bi.
Da ngay wàccee micro bi fii nga koy teg bu ko seex.
Bismillah, ba ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm sama papa Modou Sall, sama yaay Marème, sama yaay Dégène, sama yaay Abi, di nuyu samay tante Kiné, sama tante Sali, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Sidi Alxuraan.
Wàcceel micro bi.
Di nuyu sama wëllëre sëñ Mouhamed Mbacke, di nuyu soxna Fatsi bu maam Abdou Aziz, di nuyu sëñ Habib Sy bu sëñ Mansour, di nuyu monde entier yu ñuy seetaan, di nuyu Ahmed Lac Rose sama adversaire. Waaw, di nuyu Modou Baye Fall, doon suñu grand bu baax. Kon tey bis bi su demee ba def ko rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax suñu lépp la. Ñun nag làmb ji ñoo siy bay waar boo xam ne tamit bëgg nañ bis ba ku ñëw xam ne ñii nii doo rëccu li tax mu jox ñu xaalisam daal. Waaw, ñun ñoo siy bay waar, te ku ne Mbengue Mboro rek xam nga ko si mobiliser.
Dëgg la.
Waaw, tamit di nuyu ñi ma àndal, ku si mel ne Babacar Sarr sama chauffeur, waa Saareen bi yëpp maa leen di woo. Waaw, di jaale sama dëkkandoo yi, Sëriñ Mbay maa koy jaale, sama sëriñ la, koo xam ne dama daan ñaanal, dafa gaañu si weeru koor gi, at Seex Mbuub sama grand boo xam ne tax sax su ma demee ba sama papa nangu may bëre sax, Yàlla at jëmmam la.
Booy da ngay pousse col bi ñu mën a gis photo yi, mën ko jël carrément. Ah waaw, léegi taxawal, tàllalal t-shirt bi. Ok.
Waaw.
Massa Mbaye Diop, ah Mbaye Diop la ak kan? Ak Cheikh Mboub.
C'est bon ah.
Waaw, maa leen di jaale seen famille. Waaw, di ko jaale ay soxnaam. Waaw, di nuyu koñ bu ma jógee ñëpp, maa leen di nuyu, di leen bége bu baax a baax. Waaw.
Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay Modou Mbaye, di wax ginnaaw bu ma sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant waa Bawol, di leen nuyu, di nuyu waa Dakar, waa Raay ba pompier, xam nga jamono, waa Medina Rue 1, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñi ci salle bi, Modou Mbaye.
Maa ngi lay waaw Ahmed Lac Rose. Ah, Ahmed Lac Rose, le 28, le 28 nga war a dajeeg Mbengue Mboro, te man xam naa Mbengue Mboro, yàgg naa ko bët, yàgg naa ko seetaan, moom laa njëkk a seetaan ka yow.
Waaw Modou Mbaye, man maay kan?
Man yow ki nga doon moom laa koy wax, yow moom la, yow laay wax.
Laaj naa la ko yow.
Ab naa wax yow yaay kan.
Waaw, man maay Ahmed Lac Rose, boo ma waxut ma wax sama bopp.
Dinaa la wax, xaaral ma wax kii.
Voilà, noonu la.
Eh wuy ma fii.
Modou Mbaye, fii amut luy set.
Ah waaw kay. Mbengue wuy.
Xam nga lan la?
Mbengue, kii yow la bëgg a waxal di ko jaarale ci man.
Tàllal loxo bul waxan Modou Mbaye, man nga jàkkaar lool.
Waaw kay, jaafis.
Gaynde mer la fanaanoo.
Sama yoon neexu si.
Soo fanaanoo mer da ngay xaar bañ laaj la ko.
Yow tapet nga, tapet bu mag nga yow, nit ñee tax sax ngay wax ak man nii, barki alxuraan, yow ñemewoo ma sax xool normal, tapet nga, te su ma la jàppee loolu di nga xam ndax tapet nga wala doo tapet. Su arbitre bi soufflé na nga déggal sa bopp, loolu laa lay ñaan.
Waaye Yàlla baax na ba bis baat jàmm, di ñaan Yàlla ndam sa kaw rek. Gis nga
Mbengue Mboro, loolu amul.
Ndam doo ko am ci sama kaw, man maay am ndam ci sa kaw bu soobee Yàlla.
Mbengue Mboro, loolu amul.
Bu arbitre sifflé, est-ce que dina dëggal boppam ci kaw Mbengue Mboro? Moom Ahmed
Kan kii?
Kan man?
Mbengue Mboro, xaaral ma wax la kii kan la. Xam nga kii?
Modou Mbaye, kii jéem ma koo xam.
Kii mooy bool bool bu am fit bi.
Kii fii lay fekk fit. Fit fii la yaroo.
Kon dina neex.
Billaahi.
Déggoo li ma la wax.
na ma Moom fu mu nekkoon samay doom ñoo ko yoroon, moom xam na bu baax li ma koy wax.
Say doom yan ñoo ma yor? Yan sa yan doom?
Zilo.
Yan ban zéro? Man nekkuma ak benn zéro, sëñ bi, nekkuma ak benn zéro, say doom yoruñu ma.
Kon baal naa la, du ma débat foofu.
Voilà, noonu lay demee nag. Nekkuma ak benn zéro, xaw ma koy zéro tal lijjantiwu ma ko. Man yow laa amat combat, te bu at bi soufflé na nga déggal sa bopp, Mbengue Mboro.
Ahmed Lac Rose, nee naa la man amul lu ma lay rikileel, su ma la rikilee rek damay dellu si métier bi ma nekkoon.
Kon neex na.
Tailleur moo gën a yomb, loolu la ñu wax tailleur.
Damay dellu ji dem ñawi ji, amul lu ma lay rigileel benn pas. Arbitre su nee piip. du ma la Rigileel.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, kon neex na. Mbër, kon neex na.
Waa mais kii lu mu la yebee bay jóg taxaw nga toog?
Kii lan laay, kii maa ngi nii.
Man maa ngi nii.
Maa ngi nii.
Maa ngi nii.
Eh, yéen ñi ay naataangoo lañ.
Modou Mbaye.
Ay Modou Baye Fall.
Modou Mbaye.
Dëggal boppam.
Modou Mbaye, lamb ji.
Modou lépp Modou parcelle la, xam naa
Modou Mbaye kii du dëggal boppam.
Modou Mbaye, xam nga lamb ji lan moo tax mu neex ma?
Billaay walaay, kii bu lu la ci mën a neex la si mitee ngi ñëw.
Lamb ji, xam nga lan moo tax mu neex ma?
Booy, lii neex na.
Ay xale yu ndaw ñoo ma jël lool lamb ji.
Sa bopp man duma la daan la.
Te billaahi li may wax dafa garaaw. Tafaakara moo ma defaral tiset bii. Damaa toog ñu may wax làmb, di ma wax làmb, mu jox ma doomam bu ndaw, mu ne ma suba, mu ñaanal ma ne ma suba dinañ la wax combat. Damaa xëy, Modou Baye Fall woo ma.
Wax la combat.
Waaw, kon nga war a xam ne làmb ji xale yu ndaw yee ko moom, sama koñ booy yu ndaw yi.
Ahmed wul.
Te ba pare ay supporteru xale laa yor de, ay xale yu ndaw, yow xam nga si dara.
Dëgg la.
Fii kenn yoru fi ay supporters yi paa. Déggoo li ma la wax, paa yi du ñu ñëw di taxaw ci kaw di sote ko ay ndox di son. Xam nga paa yi buñ diggee dañuy sol lu rafet toog ci kaw. Man yoruma ay supporters yi paa de, ay supporters yi booy yu ndaw laa yor.
Waaw, moo tax ma ne la lamb ji, moo tax ma ne la lamb ji xale la.
Meng Mboro, barki alxuraanu karim laa la giñale, fii bu ñu soufflé woon minute du ko am fii, dama lay yenu door la ci suuf.
Billaahi Ahmed, yaa ngi nax sa bopp.
Maa la mon, maa la
Li nekk sa xel di ko cokotaan.
Jar nga may laal, waxal rek.
Li nekk sa xel di ko cokotaan.
Waaw, bu leen laalante, bu leen laalante.
Soo ma laalee tey jii ma laal la, mooy loolu.
Waaw, bu leen déedéet, non, bu amul.
Man sama fou de ça.
Amul laalante.
Maam Serap Fall.
Man garaawul de, yaa ma ëpp doole su bis ba, barki Serigne Bamba, li nga yaakaar Su dee li nga yaakaar dina am.
Alxuraanu karim. Écrit su ma fa Écrit laa la wax, su ma fa duggoon nit du ma fa daan.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Ma yow man maa lay daan.
Barki yow force dama lay daan.
Ikiri boobu say moroom nekkuñu fa, man maa lay daan, maa fa gën a ndaw te maa lay daan.
Dégalal sa bopp laa la wax.
Ikiri Baye Seras maa fa gën a ndaw te maa lay daan.
Damaa contact ba onze.
Yow soo contacté ba os ñun dañoo dee.
Gis nga ma signature Di gisoo, gis nga ma signature bi.
Ñun dañoo dee, dañoo contact ba dee.
Yàlla moom jagleel na leen yéen waa côté boobu wax. Mon ngeen ko.
Yow station wax nga bokk. Yow suñ la laajee mbay guy gi si nga bokk, yéen bool bool yéen a dàq wax.
Kooku sama papa la.
Nga daa mën ni station wax nga bokk.
Yéen dañ Di nga tëj sa gémmiñ.
Waaw yow, bàyyi ma waay.
Bu arbitre bi soufflé barki Alxuraan, boo déggalee sa bopp man duma la daan.
Yow yaay xaar. Waxoon naa la ko, gëmoo ko, da ngay xaar.
Tapet nga sa kanamu ragal.
Tapet la, su bis baa di nga ko xam.
Kii booy li ma la guuxal booy yow.
Da ngay xaar Ahmed.
Barke maam Sera.
Barki Seydina Mohamed, da ngay xaar.
Mbengue Mboro, wooteel.
Ma la net mu dal.
Baye Balla Mbuub, Baye Balla Mbuub, lii nga fi def rëy na de,
Yow yow da ngay xaar.
Dégal sa bopp rek.
Waaw, ok.
Man du ma arrière.
Am solo
Su yow man ngay waxal, man Mbengue Mboro.
Eh. Waaw, wooteel.
Modou Mbaye nga may ñu ñu woote.
Aca wooteel.
Parce que combat bii nii gaan sama premier combat la, Modou Mbaye.
Sama xarit a ngi noonu.
Voilà, noonu la demee. Waaw, di nuyu détenu yi yëpp.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waa 100 mètres.
Waaw, waa PC.
Waa PC.
Sambour 10 sama Sambour ñoom Babacar Ros Dieng.
Mais booy 10 mètres la de.
Aba Diédhiou.
Bàyyi Babacar Ross, da ngay bàyyi Babacar Ross.
Yow 10 mètres.
Sànq maa la koy wax ngay bañ.
Toogal, waa toogal, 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 toogal.
Bàyyi Ross, may naa la samay doom ñoo la doon yar.
Toogal, waa toogal.
Da ngay yaru.
Xam nga Modou Mbaye tey jii nii mënuñoo ñàkk a sant ñooñu parce que ñooñu dañoo dem foofu ñu dalal ñu, ku ci mel ni Zil. Zil PC, xam nga la dafa am Modou Mbaye ah ay wan kaar Modou Mbaye kaas la ñuy jël, yaa ngi dégg, di si net du fees sax booy moom lañ lay defal pour añ, yaa ngi dégg. Zil da doon jël, xoolal, del ma doon tibal sama bool man kese, ay trois quarts la ma doon tibal man kese, jox ma ko naa maa lekkal ba jour boo gënee am combat affaire yooyu noonu. Xam nga kooku mënuma koo ñàkk a sant. Ya di ma jox may tëdd fu baax su paqueté booy yi, xam nga laalal ma ma tëdd fu baax.
Yow kenn paqueté wu la.
Waaw, kenn du ma paqueté. Modou Mbaye maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suñu borom.
Yow de yaa ëpp sax ñi ñuy paqueté yow mii.
Di ko ñaanal yàlla suñu borom gaan, xam nga mu jeexal netu bi.
Amiin. ñoom ñëpp.
Waaw, mu jeexalal ko netu bi ñoom ak ñoom Aba Diédhiou.
Ñoom Ñoom ñëpp.
Ros di leen ñaanal ñoom ñëpp waa PC.
Amiin.
Malick Diop sama grand, ma koy ñaanal yàlla suñu borom gaan mu tegil ko netu bi yàgg na.
Amiin.
Ñoom ñëpp.
Waaw, def na fa ay 10 ans gaan mooy loolu ba tey yaa ma gën a xam.
Yàlla na génn ak jàmm. Yàlla na génn ak
Maa ngi leen di ñaanal yàlla tegil leen netu bi, di woo waa raay ba di leen wax ñu waaj combat bi, di leen ñoom ñu ngi Mobilisation déggoo li ma la wax Modou Mbaye, combat bii nii barki Serigne Touba suba la jàngi reefan gars yi jàngi ba bët set ñu ngi Dakar, combat bi rek la ñuy waaj.
Mais mobilisation kii mën naa mobiliser
Mobilisation bu doy di nga ko gis, dinaa feesal stade arène nationale, dinaa def lu ma mës a def, ñëw jàpp Mbeng Mboro duma ko daan ko.
Aca meng wooteel.
Man nag lu ma la wax dama koy def, du ma la wax ne la dama lay duma arbitre bi soufflé may deltu ginnaaw.
Bébé Diène.
Su arbitre bi soufflé maak yow ku arrière barki alxuraan dañ la jox sa reliquat morom.
Ahmed Rose. ñëw.
Billahi wallahi, arbitre su sifflé.
Dinaa la duma daan la. Tapet nga sa kanamu tapet.
Arbitre su nee piip, gëm naa ne yaay reculé.
Bébé Diène tamit ci la bokkoon.
Modou Mbaye
Xam nga moom tamit mi ngi ci biir, ñu ñaanal ko suñu borom.
Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène, waaw.
Dama ko fàtte woon ak Bébé Diène.
Ku jara ñaanal la, waaw.
Ak Kaaw Cissé.
Ak Kaaw Cissé, waaw.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Bébé Diène chaque jour ñoo doon nekk di entraînement, di bokk entraînement fajar ak lépp, di contact.
Ñëpp ci ñun la bokkoon, xale yëpp ñu ngi ci.
Mi ngi si jàmm.
Moo Kaaw Cissé mu ngi si jàmm bu baax, nekk si état yan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn.
Yàlla na génn ak jàmm.
Waaw. Modou Mbaye di sant Ahmada daa Sereen, maa ngi koy sant ah ak Modou Sène doom ndeyam.
Waaw, doy na.
Waaw, may ma ma sant rek. Ak Mbaye Aba Mbaye Aba maa ngi koy sant bu baax.
Booy, ñi nga bëgg a sant ñëpp dafa bari de.
Modou Mbaye di sant sama yaay day sot ci man.
Jërëjëf booy même joxal ki Youssou Ndour micro
Waaw, di ko wax yaay booy yokkal ñaan yi.
Sant ko.
Di sant sama papa Mbaye Guy gi.
Foo bëgg
Mbaye Guy gi, maa ngi lay woo ci combat bi, taxaw nga si.
Ah booy, Ahmed Lac Booy, jërëjëf.
Gën cee taxaw, yaa ma gën a xam. Kii dafa rëy lameñ, gënumaa rëy lameñ.
Booy, doo tëj micro bi ah.
Pour muy leer.
Ahmed Lac Rose.
Naa la duma daan la tap sa kanamu tap.
Ahmed Lac Rose, joxal Mor Parcelle micro bi.
Ahmed, waa baax na. Jaajëf, kontaan ci yow.
Mor, jëlal micro.
Waaw, Modou Mbaye.
Mor, jëlal.
Booy, joxal kii micro bi.
Modou Mbaye.
Joxal Mor, joxal.
Joxal kii.
Jaajëf.
Maa ngi woo waa Caaro yëpp.
Wooteel, waaw.
Di woo waa jàmm gën yëpp. Di woo dawalkatu sareet yëpp. Képp kuy dawal sareet biir marché Caaro yi, maa lay woo. Képp kuy dawal sareet tracé sam-sam bi, maa lay woo. Képp kuy dawal sareet jàmm gën, maa lay woo si guy ga, lu tàmbalee guy ga ba tali Maam Jaara, tablo Xaadim, lépp maa leen di woo. Di wax di woo ñoon Ibou Socé, Xaadim Fay, Tafa Ndiaye, di leen woo bu baax a baax. Am bu Jackson maa koy woo, di woo waa Lesporo. Ah, maa ngi woo Xaadim Musi, maa koy woo bu baax ak sama mag Mareem. Di woo suñu waa dëkk Pout, di woo waa Xay Lelo Gàpp, di woo sama papa Biram Diouf borom Jilaas, di woo waa Sum tamit, maa leen woo Fatick, Kaolack, Buuj. Di wax tamit li mu wax sànq Babacar Ross, di ko ñaanal Yàlla dimbali ko, jële ko foofu, ay Baba Taba, ay Njaga Seen.
Ñoom ñëpp.
Waaw, boo yooyu yëpp Yàlla dimbali leen. Waaw, ñu ñëwaat si suñuy loxo, ay Fallou Silla, Papa Isine, ndax boo yooyu dafa metti trop. Ñetti ñooñu ñëpp bañ nekkee si biir seen papa gaañu seen ginnaaw, loolu metti trop. Ñu leen di ñaanal yal na leen Yàlla teggi nattu bii nii ñu nekk. May woo suñu waa koñ ñëpp te Yàlla tax ñu ñëw jàpp si sama grand ngañ, maa koy woo bu baax a baax. Di woo Alpha Bey, Pa Moussa, di woo sama papa Modou Sall si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo sama grand Alsaan bu xodd ba ak Pa Mor Faye, maa leen di woo bu baax samay mag. Di woo sëñ Fallou Ibou Laye, Mouhamadou Fadal Mor.
Doy na.
Tafa Kara.
Doy na, doy na.
Biram Ndiaye bu Farba at Codé bu Farba. Maa leen woo at kii nii.
Ñàkk jëriñu.
Ñàkk jariñu. Rës.
Rës.
Xaadim Rës.
Rës le Ok, ah booy kii.
Dama koy woo si làmb ji. Dama koy woo si làmb ji rek.
Eh, Non, non, doo fi woote.
Di woo Sita.
Eh, doy na, joxal.
Di woo Sita.
Joxal micro bi booy, joxal Youssou Ndour.
Sita maa koy woo, Mama Lamine.
Waaw.
Ay ñoon Abu Ndiasse.
Waa, joxal kii bi.
Ndax chaque jour ñoo si doon nekk, ñu siy jàpp.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.